Ku mel noonu yegg na ci doon menace.
Bu rëy. Man, pour man sax du nit. Am na benn film Prison Break, benn appareil bu ñu doon wër, xam na nañ ko tuddee woon. Ab benn appareil la woon, ordinateur la xaw ma, am na daal dañ ko daf ma échappé. Mais pour man sax du nit. Anita lu ñu créé la nii ba pare nag di ko véhiculer. Mais association de malfaiteurs la pour man.
Intelligence.
Ijtanibu kasiran min azanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu. Nee na mooy tëdd ku leen lu sori ci njort, yenn njort yi bàkkaar la, bàyyi leen ak enquête. Fu mu ne nii xoolal nit ñi, ku si nekk yaa ngi leen mbiru jàmbur, fexe di ko teg si kii bi, te li ngay wax yëpp presque dara du ci dëgg. Yaa ngi dégg, li ngay wax yëpp presque dara du ci dëgg. Te gis nga pa sax dafa am lu mu wax. Gis nga tubaab bi dañoo am benn moyen doole bi nga xam ne bu ñu la bëggee ndërmeel, du ñu ut force extérieure, sa propre force lay utiliser, dundal ko ba mu duuf, daal di koy daanalaat sa kaw. Gis nga affaire Anita bi, gis nga gouvernement bi bu ñu ko réglé wul, bokk na ci li tubaab bi di jaar pour déstabiliser Sénégal.
Ah oui.
Maa la ko wax, parce que information déjà dañu ñëw taxaw def virus ci bopp nit ñi, parce que mbir problème de perception la. Bu ñu ko bëggee régler te mën koo régler, nañ ko régler. Parce que gis nga nit ñi, boo duggee jiixi jaax ci xelu nit ñi ba yow sa propre personne wala sa propre réalité da nga koy mettre en kii, dootoo ko gëmati. Ñi nga xam ne ñoom lañ leen jiital, ñu fexe di leen génnal ay informations yi nga xam ne vraisemblable, waxuma la nga xam ne dëgg la, mais dañuy fexe mu nekk lu vraisemblable ba commencé nag di jaxase xelu ñi, di indi jiixi jaax. Problème loolu la. Yaa ña xool par exemple problème Adji Sarr, lan la ñu coûté ci ay dee ak xool fu mu mujjee, te yëpp problème de perception la rek. Nit ñi am nañu ñu am nañu.
Mais nga baal ma, maa ngi jégalu. Fan yi am na ku toog ci benn télé di ma fenal. Moom xam nañ day fen, li koy déglu xam nañ day fen. Mooy ki fi toogoon fen ni moo ko Adji Sarr ñoo bokk ndey ak baay.
Bon.
Fenaat fi ne.
Oh.
Moom clé daa waxoon daa yor vidéo Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ne am ku mu jaay clé bi 10 millions. Toog ne maa moom dañuy fréquenté quoi.
Léegi
C'est-à-dire maanaam xam nga am na dinaa créer benn dëkk bu tudd nañ ma baal quoi.
Nu melaan, nu melaan.
Gis nga.
Parfois.
Non, yaa
Et puis les gens me disent ma leen non, ma am yoo xam je les écoute même pas. C'est-à-dire ci li nga wax noonu, dañu toll tey ci jamono internet, même bu ñu former journaliste yi, dañ leen di wax fact checking.
C'est ça.
Wax la dañu nekk ci jamonoy intox ak infox, parce que jëloon nañ fi photo Ousmane Sonko sax, monté ko, def ko ci benn jëmmam ba génnee ko sax ba ñenn ñi commencé ni di ko gëm. Donc ñu nekk ci bataille d'opinion boo xam ne tout ce qui est salace, lépp luy salte, lépp luy xajam. Et puis dañ ko doon def di ko fenal, di ko sosal, dañ ko doon fenal di ko sosal, plus ñu koy fenal, plus moom muy gën a yokku. Donc loolu li yëngal aras am na ñoo xam ne ci la.
Xam nga rambaaj, c'est-à-dire que ni suñu système bi ba passe dafa créer ay rambaaj ba pare jox leen nag ay moyens yi nga xam dañu mën a génn.
Et puis affaire fen boobu, ñu bëri job nañ ci de.
Voilà.
Même aide à la presse bii nañ ko waxaale benn yoon. Ñi ñu doon jox les conventions de la LONASE là, regardez la liste, xoolal liste boobu.
Oui, mooy loo ci remarqué ci.
Mais ñi doon fen rek, ñi doon fen.
Mais rambaaj parce que ñoom ñoo doon
Les gens là qui ont eu ces aides à la presse yi nga xamante ni moom la ñu dindi à la LONASE.
Regardez Sonko rek.
Regardez, regardez.
C'est ça, c'est vrai.
Nit mooy toog fële, raté carrière am, dem toog fay ubbi TikTok di fen di matin au soir, fen ñu lay fay. Sénégal rek la am.
Baat boobu moo yóbbu Ahmed Suzanne Camara fa mu ne de. Waaw.
Nañ ci ñëw boobu, nañ ci ñëw.
Léegi li ma bëgg wax rek mooy buñ ko tuutil affaire Anita bi, buñ ko tuutil. Gis nga bu ko suñu nooni jëlee ba utiliser ko ba duufal ko, boo moytu dañ ko bëgg a téye mu
Ni ñu koy lijjantee mooy identifier ko.
Il faut que ñu Ñu Ba non, ba pare nag ñu weer.
tëj compte am. yóbbu ko jant. Ah.
Dañ ko war a weer ba ñu, parce que li mu yàq dafa bëri.
Weer leen du benn.
Dañ leen war a weer. Man, pour man du nit, benn groupe la bi nga xamee ne dañoo gindi loolu daal ñu koy sànni, ñu naan Anita Anita, ñu naan il, ñu naan el. Suñu Voilà.
Mooy Anta de.
Nit la de, nit la de. Nit la.
Non, li ma bëgg a wax mooy.
Nit njaay la.
Non, su ma nee du nit mooy.
Du robot de.
Ba le mot, non, waxuma loolu, dama ne.
Pape Moussa xam na ko.
Dama ne mbir mi du, xam nga Anita boobu noonu lu ñu créé la. Baatu Anita, mais gu man du benn nit laa bëgg wax. C'est-à-dire que ni association de malfaiteurs la. Te boo bu fekkee nag jéemuñu koo arrêté.
Jot ci li nga xam mën nañ ko exploiter ba moytu na nekk.
Mais Bah Diakhaté nee nañ la xam nañ ko kay. Doon dem di fekki Bah Diakhaté nañ.
Moo tax wuy mama.
Kan man?
Ba tey ma ñëw ak Pa Assane ci compte Anita boobee ak plainte yi nga xamante ni également tegu na ci ndoddam. Bu fekkee ni gis nañ ni ak nguur gi fi nekkoon da doon tranché à leur faveur, léegi nguur googu nekkatu fi, ba tey muy woy di wasaare ay xibaar yoo xam ne lu dul dëgg, lan nga jàpp ni mooy intérêt boobu?
Waaw, xam man fi ni wax ju tax ci waa APR seen ay mbir ak seen façon dara dafa si saf. Malheureusement, c'est le débat. Malheureusement, àdduna baa ngi avancé, nit ñaa ngi jëm kanam, réew yaa ngi war a tabax, Sénégal ngi am suuf su dul jeex, ñun ñëpp dañoo war a bay.
Franchement, lii sonal Anita.
Ma war a toog Tontu ci Anita Diop te xaw ma kan moo la Anita. Xam nga, c'est difficile.
Léegi nag lii lay dagg, li nga wax ni kan moo la Anita, loolu lay dagg dugal ko.
Kuy def loolu bu.
Non, Anita si boppam.
Ah, moo la
mu ngi seetaan léegi li Pa Assane wax ni kan moo la Anita. Loolu lay dagg dugal ko.
Bu ne kan moo la Anita, ndax Anita nekkul ci wetu président, est-ce que newul ci délégation Bassirou Diomaye Diakhar
Ma ne dana fay ke.
Pa Assane, kan moo la Anita?
Ma son sëñ bi. Fi àdduna bi toll ñu war ma wax wala Anita, est-ce que Anita bu dee kenn xamul kan la, est-ce que newul ci délégation Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca France ànd ak moom mel ni ku dul moom? Est-ce que newul ci wetu Ousmane Sonko primature? Est-ce que newul assemblée? Est-ce que newul feneen? La chose, elle est simple. Le régime en place est venu trouver benn comportement désuet bu amoon ci temps, parce que un régime était là et avait un comportement sale et dégueulasse vis-à-vis du peuple. C'est simple. Nguur gii fii toog rek ko mën a lijjanti. Xam nga ni toog fii sax di ci waxtaane, danoo bëgg a wax rek, di wut lu nu wax rek, waaye xam nga ne heure bii, sëñ bi, 23h30, xaw ma kan moo la Anita, nga naan ma léegi daal mbir moom mama bi.
Mais ñu jàpp ne yegg na ci niveau menace, ndax jàpp nga au regard des informations yi nga jot ak li ñuy wax.
Pape Ousmane, l'État du Sénégal c'est qui est cette personne. Nguur gu bees a falu, su bëggee dakkal loolu dana ko Am na ko fi wax sànq enquête, yow yaa wax enquête.
Dina ko dakkal, maa la ko wax.
Je pense que l'objectif de la plainte, c'est cela. C'est peut-être le prétexte qui peut conduire à arriver à ce seuil-là de dire voilà ce qu'on cherchait. Nguur gi xam na que am na yoo xam ne sax ñun billaay danoo sob rek di ci wax. Nguur gi xam na ñi Ils ont toutes les données.
Même ko jëlee na kon.
C'est-à-dire que une personne au Sénégal, mais mënuloo am idée ci computer. Adduna bi ñu xam kan moo la kan, foo bindee ñu xam ci bind kamu doon. Après ñu toog naan non, yéen jàll leen ci leneen yéen.
Mais Assane, man daa am ñaar.
Wax ne mën na doon.
Paasan, doguma la ci sama coow 2 fan rek am ñu ma saaga, dama def seen numéro rek, am ku dem jox ma seen carte d'identité, ma jël seen carte d'identité, ku si nekk mu yónnee la ko ne la bonjour, après ñu jënd glace. Ça veut dire toog fii di saaga nit sax, parce que ay base de données moo fi nekk. Y a des bases de données. Il faut que les gens comprennent que ordinateur bi nga toog da nga am adresse IP. Il faut que les gens comprennent que.
Da nga am ID, am IP.
Am téléphone bi nga yore di ci bind, dañ koy identifier, dafa am identité. Mais parfois ñun sénégalais moom mooy outil yi nga xamante ni mooy outil numérique, au lieu ñu xool nan lañ ci jëriñoo, nan lañ ciy jàngee xam-xam, nan lañ ci, mais ñun dëkku bañ na ko sax, am na yoo xam ne ñu liggéey mooy topp kaa, c'est-à-dire du matin au soir on est sur internet pour dire du mal à autrui, yàq nit. Loolu la, loolu pour ñun internet, pour loolu lañ ko war a doyee quoi.
Non, nos premiers barils de pétrole. Def nañu fi ñoo waxee ni ñu nga Europe, suñu ay premiers barils de pétrole. Il faut que Je sais pas moi.
Loolu laa yaakaar. Sama dernier sens.
Ah vraiment, moom daañu tontu.
Sama dernier sens.
Ci Aliou, lan nga jàpp ni suñu autorités yi moom la ñuy xaar jëm ci Anita Diop ak jaloore yi nga xamante ni moom à travers compte boobu?
Aliou, gindi ñu.
Waaw, li ma jàpp, c'est simple. Li ma jàpp mooy li ma daan xeex rek, mooy dëgg dafa war di feeñ et il faut de la transparence. Dafa am opposition boo xam ne dafa nekkoon ci réew mi. Pa Assane, doo toog nga jàkkaarloog yow, bul dem, toogal. Non, yow sa yoon nekku ci loolu, déglu rek, du yow ma poser question.
Est-ce que doo Anita?
Waaw, mun na nekk de, waaye laaj am na leneen lu mu laajee, dinaa wax wax bi mu yegg de. Waaw, parce que yow xam nga ni xam nga fi ma war a mën a jëm noonu.
Acca.
Xam naa loolu moo tax nga may dagg nii, mais bul waxati, bàyyil ma yeggali ba mu jeex, àdduna bi yëpp dégg.
Mu ñëw, please.
Waaw, yooyu daf fi war a jeex.
Dama ne Anita dañu war a xam kan la. Bu dee dañu war a def ay enquête, daf xam daf ko concerné, dañu war a xam Anita kan la. Waaye bu ñu yem ci Anita kese, nañu dem jot na ñu xool ki doon saaga Aliou Sow aussi, naan góor jigéen la, naan jabaram daf ko fekk, jabaram tubaabam daf ko fekk ak loolu nu mu tudd ak góor, moo tax mu bàyyi ko.
Jot na.
Waaw, jot na. Mooy kooku di wax noonu di changer baat bi, nu mu tudd?